Ñu ngi leen di fay bu baax, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Man nag maa ngi tudd Mama Sala Gueye, mais ñu ngi ma gën a xam ci Junior. Waaw, maa ngi am 16 ans et que maa ngi def seconde aussi tamit.
Illusion.
Sama turu yaay ak sama turu papa, non, loolu nag da ngeen ma koy jéggal ba beneen, franchement.
Illusion.
Jigéen ñëpp dañ ma topp, man Junior, jigéen ñëpp dañ ma topp. Jigéen ñi ma topp nag, franchement, da ngay dem ngeen laaj leen lu tax ngeen topp Junior, parce que neewoo Junior yaa topp jigéen ñi.
Illusion.
Wax nga wax ji, nee nga jigéen ñëpp topp ma ci kenn, kenn rek moo ci sama seytaane. Comme xam nañu sama seytaane rek, ñëpp seytaane, muy ku góor baa muy jigéen, baa muy jigéen. Man nag déjà mooy sama seytaane te moom laa bëgg.
Illusion.
Li ma gën a bëgg ci sama dundu, bëgg naa tekki, réussir sama jàng, takk jigéen bi ma gën a muy déjà, parce que en fait daf ma jaral lu ne moo tax, te bëgg naa li may sabablu ci moom Yàlla mottali ko vraiment.
Illusion.
Dama nekk xale déjà mag ma loolu. Waaw, loolu mënul ñàkk parce que mbëggeel fu nekk, te man gëw ma tamit xale laa, parce que bu ma demee bay bëgg, bay gis nit di ko bëgg, kon dépassé nañu ay affaire bu xale ak yooyu. Man déjà bëgguma ko ndax affaire bu xale laa wala mag laa. Te mbëggeel, yow mi ma posé question bi, xam nga ni amul xale.
Illusion.
Li ma gis ci déjà, non, li ma neex ci déjà franchement, ak li ma gis ci moom, parce que déjà moom bari na caprice, te loolu moom moo ma gën a neex ci jigéen vraiment. Dama bëgg jigéen bu am caprice.
Illusion.
Waaw, cant ak ngërëm yow tamit ñeel na la, mais avant ñuy dem sax ci waxu cant ak ngërëm, man déjà bëgg naa ko vraiment, te bëgg naa tamit lépp lu ma teg man nangu ko, parce que man maa bëgg vraiment, te xam naa ni tamit déjà dina ma sa ñëw ci sama yaakaar.
Illusion. Bientôt.